Benn waxtu ci télévision Futurs Médias, mbokk yi, nuyooti nañ leen di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg ak la ca gën a fës tey ji àllarba ji yemook mercredi décembre, di bés bi chrétien yi tàmbale seenu ko koor. 40 fan la ñuy toog di nga xamante ne si woor, waaye itam di amal ay ñaan. Daañu dem ci diwaanu Thiès fekki fa Abbé Osario Gomis mu dellusiwaat ci solos bés bi. Ibrahima Ndoye ab ateem jàppati nañ ko 13 ci weeru mars. Bu leen fàttali ko cong ya amoon ci waajal jongante palub njiitu réew ca diwaanu Tambacounda, moom dawalkatu woto waa PUR ci la faatoon ab dawalkatu moto Jakarta di Cheikh Touré, ñu gën ko xam ci Mathieu. Di fàttaliku ne procureur dafa sàkkoon ñu tëj ko benn atu kaso. Daañu dem Tambacounda fekki fa Moussa Oumar Gueye. Bu nu fa jugee dem Thiès itam fekki fa Cheikh Anta Diop. Foofa itam tey ji la ñuy amal atteb juróom-ñetti ndaw. Ñoom it alxamis ba nu génn ba nu joxe résultat yi, muy résultat provisoire yi dëggaloon Macky Sall mu toogaat ci bopp réew mi, ci lañ génnoon amal ay ñaxtu. Ñaxtu yooyee nag ci lañ leen tegee loxo ne daal kenn joxu leen ndigal li ñu def ko ba noppi itam dañoo yàq xalali jàmbur. Bu nu fa jugee daañu dem dëkk bu ñu naan Ndangour Njaay, ma nga ca diwaanub Njàmbur. Foofee askan ba jafe-jafe la ñuy dund, nee ñu seen diwaan ba la mu tumuranke bëri na, wérgu yaram la, waaye itam ndox la ak courant. Ñoom askan wa nag ne la ñuy dund métti na, moo tax dañoo bëggoon ku leen wàllu jire ji di leen fellu ci seeni jafe-jafe. Ñoom ñu nga ca bët saalumu réew mi, yoon lañ wëgg ñu xàll la ñuy bay ñu mën ko faa jaarale di ko génne di ko jaay. Leneen itam lu ñu sàkku ne ñu courant ba dafa war a mat gox yu fasantikoo yi boot ca gannaaw jire ji. Li ci yenn kaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye lay doon. Mbokk yi, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Yaa ngeen jëf ci seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Xibaaru dëgg bëccëg gi dañu koy doore ak nanu ko junjee. Abbé Osario Gomis ma nekk ca direction des œuvres bu Thiès mi ngi ci bu mu jokkoo gi. Abbé, nuyu nañ la.
Maa ngi lay nuyu, soxna si.
Di la ñaanal saint temps de carême, bàyyi la nga dellu siwaat ci mercredi des Cendres. Bu nu ko déggee, ana lan moo ko wund, waaye itam carême muy koor gi 40 fan yi, lan lañ ci sàkku ci chrétien bi?
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci invitation bi ci buumu jokkoo bi. Di occasion pour ñu mën a expliquer non seulement chrétiens yi waaye ñëpp ñuy déglu itam seen télé rajo Futurs Médias, ngir ñu xam solo sa jamono ji ñu dugg di jamono kooru chrétien. Donc li ñuy xaar ci suñu mbokk chrétien yi mooy woor naam, mais wooru chrétien dafa ëmb yeneen ñaari mbir. Muy gën a séddoo ak yokk ñaan. Moom la ñuy wax ci français le jeûne, la prière et le partage. Loolu tàmbal nañ ko tey muy mercredi des Cendres ba bu ñu ne suba la Pâques, vendredi saint, ci lañ koy jeexal bu neexee Yàlla.
Abbé?
Waaw.
Waaw, kon ñu lay sant di la gërëm, mu mel ni leer na nañ ñi. May fàttali ne yaa nga direction des œuvres ci diwaanu Thiès kaay.
Maa ngi gërëm yooyu tamit bu baax a baax.
Saint temps de carême boobu itam la ñuy ñaanal sunu mbokku chrétiens yi. Xam ngeen ne réew mi itam benn bopp la, te itam koor googu bu yegsee ñaan yi ciy ñaan dañ ciy fasaale réew mi, di ñaan borom bi mu nangu ko wasaare ko ci àddina wërngal këpp. Ñu wéyal xibaar yi dem ca Tambacounda wax ci leneen, muy Ibrahima Ndoye ab ateem dàqate nañ ko ba 13 ci weeru mars. Bu leen fàttali ko dawalkatu woto waa PUR ca jàmmaarloo ya ca la fiiroon benn dawalkatu moto Jakarta di Cheikh Touré ba mu faatu. Procureur sàkk woon benn atu kaso. Moussa Oumar Gueye.
Faty Dieng.
Waaw, mu mel ni atte bi dàqees na ko at ba 13 ci weeru mars. Moom Ibrahima Ndoye la mu wax rek mooy faat ga mu faat kii di Cheikh Touré tayu ko, maanaam dafa tiit doon daw jàmmaarloo ya.
Waaw, bu fekkee dañu dellu ci fànn boobu sax, Ibrahima Ndoye ci mu waxoon ci kanamu baar bi ñu koy àtte àllarba bi ñu weesu dafa leer. Nee na moom mësul yëg ni faat na bakkan. Bu mu yeggee Goudiry lañ ko wax ni daal yéen oto yi nga xam ni àndoon nañu ak yéen, oto bi yeboon sonorisation bi faat na bakkan. Nee na ñoom loolu la ñu dégg ba ñu yeggee Goudiry. Donc lu ñu jàpp mooy àtte bi mise en délibéré bi tey lañ ko waroon wax ndax dañ koy téye am dañ koy bàyyi. Waaye nag ca mujjantal ba gis nañ ni dafa am ay photo en couleur yoo xam ni ñii di waa parquet bi jotoon nañ ci ak benn clé USB amaale cachet enquêteurs yi. Loolu nga xam ni Ñi aju ci wàllu défense bi di maître Ladji Ba ak maître Ousseynou Gaye, ñoom daanaka communication bu waroon soqeeku fële ca wàllu parquet yegsi ci ñoom jotuñu ko. Looloo tax nag ñu daal di daal ci njiitalal ki nga xam ne moo jiite woon tey cour bi di juge Dieye, ñu ne nag dañ koy dàqandi huitaine ba fii lekk àllarba bi ñu jëm. Di fàttali rek ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Ndoye, moom nee na ci fàttaliku mosul fàttaliku ak ci yëg ni faat na bakkan. Témoins yi nga xam ne teewoon nañ ci bisu àtte bi itam loolu la ñu waxoon. Xanaa rek li ñuy jàpp mooy desati na luy toll ci ay bés ñu xam ndax kii di chauffeur pur bi dañ koy jàppandi fi nga xam ne moom mooy ci ndungu siin am dañ koy bàyyi moom moom boppam.
Moussa Oumar Gueye, ñu sant la gërëm la. Bu nu jógee ca Tamba itam dañuy dem ci diwaanu Thiès wax fa beneen atte muy ndaw yoo xam ne seen lim mi ngi toll ci 8. Bu leen fàttalikoo alxamis ji nu génn la commission boobu nag toppatoo lu jëm ci wàllum recensement ci vote yi joxoon Macky Sall dëgg ci résultat provisoire ba gannaaw bala nu mer ba futtu wàcc ca mbedd Thiès ya indi fa ay yàqu-yàqu. Cheikh Anta Diop mi ngi ci buumu jokkoo gi. Cheikh Anta.
Waaw, soxna Fati.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi nga wax ñu àtte ba fan la wànnent mujjee ki gëtam wala bokk jamono ji ba tey ña nga ca.
Waaw, jamono yi ñu ngi fii ci tribunal bu Thiès. Xam nga mooy ni nga ko waxee rek, ndaw ñi nga xamante ne bi ñu joxee résultat provisoire yi fii ci diwaanu Thiès, dafa am ay ndaw ñoo xam ne dañoo génnoon doon manifester ba am ay yàq-yàq yoo xam ne sax amoon nañ ko ci dëkk bi. Loola nag takk der yi nag tegoon nañ loxo lu toll ci 8 ñoo xamante ne dañ leen a tegoon a loxo. Li ñu leen doon toppee daal moom mooy trouble à l'ordre public, maanaam ci jaxase loo xamante ne di jaxase maanaam ci dëkk bi, te it yàqal ay nit ñoo xam ay nit. Te it nag ñu tuumaal leen aussi dañoo def ay manifestation yoo xamante ne amuñu ci autorisation, amuñu ci ndogalu préfet wala ñi nga xam ne ñooy kilifa yi. 6 yi nag la ñu indi ngir fas yéene leen àtte ci loolu ñu leen maanaam tuumaal. Waaye ñaar ñi ci des nag dañ leen defal retour de parquet, ndaxte ñoom dañ leen njort ne ñoom ñoo yàq, maanaam am na ay station d'essence yoo xam ne xale yi yàqoon nañ ko, te nee nañ aussi am na ay koppar yoo xamante ne jëlee nañ ko ci même enseigne groupe Futurs Médias sax ci yàq-yàq yi la bokkoon. Ñaar ñooñu nag la ñu fa retour de parquet, mais 6 yi nag jamono yi ñu ngi fii ci tribunal bi ñu fas yéene leen àtte. Waaye gis nañ ne militant coalition Idy 2019 yi bari nañ fi loog ay responsable di xaare ne nag, ndaxte oowoon nañ leen sànq ci baar bi, mais dañ leen a waxaat ñu toog di xaar. Xam naa ne li ci kalam raw di wet li nga xamante ne moom mooy jëm ci àtte boobu, xam naa nañ ci am lu leer a leer. Waaye daal liñ ci mën a jàpp daal 8 la ñu lu woon. Ñaar 6 yi nag jamono yi ñoo nekk ci tribunal bi, 7 yi nag dañ leen a def retour de parquet. Comme ni ma ko waxee rek, ñoom ñoo aw zone sooke daal yàq-yàq yi nga xamante ne am na, mooy station d'essence yi nga xam ne yàqoon nañu ko ak enseigne groupe Futurs Médias bi nga xamante ne moom moo nekk fële ca quartier Carrière. Gis nañ fi nag maire Alioune Sow di maire Thiès Ouest boo xamante ne nag moom it ñëw na ànd ak ay responsable, te xale yi nga xamante sax teg nañ leen loxo, ñoom ñoo leen jëlal ay avocat. Ba jamono yi nag tribunal bi mi ngi fees dell, militants yi coalition Idy 2019 di xaar nag ñu àtte leen, ñu xam daal ñoom xale yooyu ndax dañ leen di tëj wala dañ leen di bàyyi wala ci am daal. Xam naa ne ci kanam tuuti dinañ ci am ay leer lu leer ci mbir.
Cheikh Anta Diop, ñu sant ko gërëm ko ci leeral yooyu. Wax ci leneen muy ñeenteelu njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall di woo ab waxtaan diggante kujje gi, askan wi, société civile bi, ñëpp daal la tàllal loxo ci gàttal ci ndajeem démb ak taskatu xibaar yi. Waaye itam bokk na ca ñamu ko tàllal ñaar ñi fi nekkoon itam ay njiitu réew muy président Wade ak président Diouf. Moom Macky Sall la mu wax rek amut ku gagné wala bokk ku ñàkk, réewum Sénégal ci boppam moo am ndam. Ndaje mi ka fa teewoon di Papa Abdoulaye Der moo taataan kàdduy président Macky Sall.
Sama taxawaay mooy tàllalaat loxo nag Sénégal yépp, muy opposition bi, muy force vive, muy société civile. Ci loolu tàllal naa sax loxo ñaar ñi ma jiitu woon te nekk fi, muy président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade, ngir ñoom it ñu indi seen xalaat, ndax yoroon nañu réew mi ay diir, am nañ expérience, am nañu xalaat. Xëy na bu ñu toogee waxtaan du ñàkk si li nga xam ne nit ñi jàpp nañ ne war nañ ko waxtaanee waat, ñu mën ko waxtaanee. Waaye du tere ñu jàpp ne Sénégal démocratie la boo xam ne kenn mënu ko gàkkal, ndax loolu mooy li am. C'est une démocratie majeure boo xam ne amul dara dara loo xam ne am na luñ mën a teg ci kaw Sénégal. Maintenant nag léeg-léeg nee nañu parrainage bi xëy na contrôle bi sévère na wala lii wala laa, yooyu yëpp mën nañ ko waxtaanee ci kaw muy waxtaan boo xam ne bu ubbeeku la, du am benn condition ni de la majorité ni de l'opposition, mais ñu toog waxtaan xool lan lañ mën a avancer loo suñu réew.
Ca ndaje ma, maître Aïssata Tall Sall moom it mi ngi sàkku rek ci woote waxtaan boobu président Macky Sall woote, ñu dégg ko, waaye itam mu am njort bu rafet rek ne ñi fi nekkoon ay njiitu réew fii ci Sénégal di président Diouf ak ko wuutu woon di président Wade dina indi ak coppite.
Di sargalaat président Macky Sall bi nga xam ne tey moo woote woote bi ngir waxtaan ak Sénégal. Mais defe naa waxtaan bi li si gën a am solo dégg nañ ko, mooy li mu ne réew mi dafa war a dal, te li dalal réew mi mooy ñun ñëpp ñu ànd man ko waxtaan. Naam sax ñëpp mënu ñaa juboo ndax politique mel noonu, mais nag am na loo xam ne faw ñu juboo foofu mooy fu ñu jëmee Sénégal. Nee na moom nag waxtaan boobu incha allah bu demee ba waat moom dina ko ubbi, te li ci gën am solo mooy nee na bu ko ubbee dina laaj ku mel ni président Abdou Diouf nga xam ne 20 at moo toogoon ci xilaaf Sénégal, dina laaj ku mel ni président Abdoulaye Wade nga xam ne 12 at moo toogoon ci xilaaf Sénégal, lan mooy seen xalaat ak lan mooy seen mbébét ci waxtaan boobu. Loolu defe naa lu am solo la, ñu ngi koy soog a am, te defe naa dañ si war a sargal président Macky Sall. Li des nag ñaan mooy ñooñu ma xam ni moom la jagleel waxtaan bi ñu wuyu ko ci waxtaan boobu, ndax dara yëkkatiwu ko lu dul Sénégal jëm kanam, suñu démocratie bi gën a dëgër, suñu république bi gën a dëgër, te defe naa loolu bépp doomu sénégalais war nga ko ñu wuy si ci loolu mu wootee.
Ginnaaw maître Aïssata Tall Sall, maître Ousmane Ngom itam di am njort bu rafet rek ne ñi nga xam ne ñoom la Macky Sall doon jàkkaarloo ci jongante palub njiitu réew muy Idrissa Seck, Ousmane Sonko, maître Madické Niang ak professeur Issa Sall dinañu ko sargal rek gannaaw ba mu jëlee ay kàddu yu rafet di kàddu yu seede jëmale ko ci ñoom. Ñu teewlu maître Ousmane Ngom.
Rafetlu démocratie sénégalaise fi mu toll tey, nga xam ni démocratie la boo xam ni ñu ngi koy kañ ci Afrique yëpp, di ko kañ ci àdduna bi yëpp sax, ndax ñëpp gis nañ ni démocratie bu mat démocratie la, démocratie bu mag la. Mu rafetlu itam rôle bi nga xam ni presse bi joué na ko, non seulement organes yëpp, organe état bi joué nañ ko, mu di Sénat, mu di ministère de l'Intérieur, mu di yeneen kuréel yi, observateurs yeeg yooyu yëpp, mais surtout presse sénégalaise nga xam ni li tubaab di wax instantanéité moom la am, maanaam jooni jooni ci saasi saasi presse bi fexe na ba tax élection yi leer, ñëpp xam li am. Donc loolu lu am solo la. Kon nag presse sénégalaise gàcce ngalaama, joué nañu seen rôle bu baax ci élection yi, moo tax président félicité leen. Beneen dimension bi nga xam ne gis nañ ko ci discours am moo di li nga xam ni wax na ko muy ouverture, maanaam mu félicité ñi nga xam ni ñoom la seqaloon mbir mi, saluer leen. Ah, ma yaakaar ne ñoom itam danañu am élégance su delloo ko njukkal, maanaam félicité ko comme ni mu leen félicité, ndax loolu dana yombal lu bari, dana tax xel yëpp giif, xol yëpp giif, ba pare dana tax ñu mën a tabaxaat lu bees. Ci li mu woote itam ni Sénégal fii mu toll tey dañu war a taxaw pour tabaxaat ko, te tabax boobu mu ngi ciy woo ñëpp.
Aywa, woote boobu président Macky Sall woo askan wi, rawatina parti politique yi ci waxtaan yooyee parti nag bokk ci kujje gi, am nañu ci àddu. Habib Sy bu coalition Madické président ak itam ñi nga xam bàlleen ma ñooy waa PUR, ñoom ne ñu gisuñu ca benn jafe-jafe ci kaw dëgg ak itam daal lu loo xamante ne si lu wér daf koy lal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa PASTEF bu Ousmane Sonko daanaka joxuñu solo xew-xew bi. Idrissa Seck moom akub coalition di Idy 2019 kenn déggagu leen ñu yëy yàppi ci mbir mi. Du ñàkk ñu toppal leen ko ak i gëstu ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu des ci xibaar yi, wax ci mbay mi ak gerte gi. Ren li ñu nemmeeku mooy ay junni junni tonne. 3 fan ci weeru mars bi ci lañ ko génnee. Ñu ne nag daal génne ko yóbbu ko. Loolu nag ne ñu bëgg ñu faayam, donte campagne bi jeexagul sax, dañoo bëgg gën a góorgóorlu ci mbir mi. Habib Thiam moo jiite COPEGA, moom la ñuy teewlu nag. Kàddu yi ma ngi ko yëkkatee ci diwaanu Saloum jàpp Ndukkumaan ci teewaayu Ibrahima Diame ma ñu fa toogal la.
Su fekkee ne dañu waxante dëgg, lañ defoon, lañ def rek ak lañ def daaw ci waxtu bi nii ci tembe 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 ëpp na ko foofu. Mooy lan? Su fekkee ne waxtu bi ci tembe daaw ñu ngi def 80 000 tonnes à peu près, 80 000 tonnes lañ defoon ci waxtu bi nga xam ne exporté woon nañ ko gerte, parce que daaw kenn umpul jafe-jafe yu ñu amoon. Jafe-jafe yooyu, pour teggi ko, président de la République dafa génne woon benn arrêté pour wane ne exportation yi ren amul benn taxe bu nga xam ne aussi Danañ ko ci defaat. Loolu moo tax ren ci tembe lay ñu ngi ci 280 000 tonnes ak lu poussière ak lu teg. Ndaxte soo boolee huiliers yépp ñu dajaloo ñoom ñépp, muy Sonacos, muy CAIT, muy Copeol, muy West African Oil, liñ dajalee gum ci waxtu bi tembe tembe tembe, liñ exporté ko ëpp. Ñoom ñépp soo leen boolee ñu ngi ci fi mu ne nii à la date du 376 000 et quelques. C'est-à-dire que mun nga jël à la différence 100 000 tonnes yoo xam ne am nañ ko différence ñun ak huiliers yi tout bi.
Bu nu jógee Saalum ñu dem ca Njàmbur, dëkk bu ñu naan Ndangoor Njaay. Foofee askan wa jafe-jafe la ñuy dund. Ñu ne dañoo tumuranke ci wàllum wérgu yaram, tumuranke itam ci ndox ak courant. Loolee la ñu bëgg ku leen te jàppale, tax ñu woote wàllu. Thierno Fall la ñu dénk la leen mitti.
Dëkk bii di Ndangoon Njaay mi ngi bokk ci commune bu Kell Gueye, digganteem ak Louga toll ci 15 kilomètre. Fii nag yenn jumtuwaay yi nga xamee ni manqué na fi, ab jafe-jafe la ñeel askan wi.
Dëkk bi dañoo gis ne amul sax case de santé, ñi fi nekk amuñu fu ñu fajoo. Foo xam si lu plus de 3000 habitants ñoo fi nekk, bu ñëw ba ñoo faju dañu daw 5 kilomètres dem ba Nguma Ngeewul wala bokk ñi dem ba Louga.
Ñu ay jigéen a fi nekk war a toll ci njurum doom, te léegi Yàlla dafee jàmm nga lii ba war a mucc, pour nga am ku la taxaw jafe-jafe lay doon, te loolu lépp ay gravats yi mën na cee juddoo. Kon am na ay jafe-jafe yu mag, kon ñu bëgg ñu waa jàppale ñu ci wàllu santé.
Fii ci Ndangour, ndox meek courant bi jotewuñ ci yenn dëkkuwaay yi nga xamee ni yokku na ci dëkk bi. Looleet di ab jafe-jafe bu askan wi di sàkku ay ndimbal.
Parce que ab dëkk day màgg, mais dëkk bi bu ñu xoolee kër yi fi mujj yëpp amuñu compteur. Ndox mi am na waaye dajul fépp. Comme ni courant bi amee moom it dajul fépp, ndox mi it noonu la mel, dajul fépp. Te soxla nañ ku ñu jàppale ba dëkk bi mën a am ndox, mën a am courant ci biir kër yi waaye ci mbedd mi pour sécurité ñi nga xam si ñoom ñooy dox ci dëkk bi.
Jigéen ñi Ndangour Njaay ñoom bëgg nañu ay financement yu nga xamee ni dina tax ñu mën a liggéey ngir dugal seen loxo ci luy suqali seen gox bile.
Ci wàllum liggéey tamit am nañ ci ay jafe-jafe, ndax jigéen ñi ñu ci bari bëgg nañoo liggéey waaye amuñu moyen bu ñu liggéeyee. Ñu bëgg tamit ku leen jàppale ci wàllu financement, te jigéen ñi tamit ay jàmbaar lañ, ndax ñi fi jot a jaar ak ñoom tamit gàcca ngalaama.
Askanu Ndangour Njaay ñu ngi ko xayma ci lu ëpp 3000 ñu bokk ci la grande famille Ndiaye. Chaque année ñuy amal seen ndaje bi nga xamee ni si ndawi dëkk bi ñoo koy organiser. Ren nag mu bokk ci li ci gën a ràññeeku consultation gratuite yi nga xamee ni amal nañ ko fi ngir jàppale waa dëkk bi, ab don de sang, jeexale ko ak ab conférence jagleel ko wàllum éducation ci diwaan gi.
Ñu jógee ci askanu Njaayeen ba fekk baax Ndanguur ci diwaanu Njàmbur, dem ca Jire ji ak gox bu ñu naan Buje. Foofe itam askan wa jafe-jafe am na luñ ciy dund. Courant la ñu bëgg ci gox yu fasantikoo ya bootu ca boobile diwaan, waaye itam yoon ya nga la ñu xàll ko ban mën faa jaar, ndax ne ñu dañuy bay jot na nag ñu génne ko yóbbu ko ci yeneeni gox. Bakary Konté, Khady Diamé.
Ci biir campagne électorale bi ci le président Macky Sall daal di annoncé fii ci diwaanu Sédhiou, mu ne dinañu bitumer boucle sud di Boudié. Loolu nag bu mu amee ci le responsable ak militants yi daal di gagné ci diwaanu Boudié, ñoom nag ñi daal di amal seen fête. Buñ ko amalee nag ci la ñuy fàttaliku président Macky Sall dige yoo xamante ne dëkk def na ko fii ci diwaanu Sédhiou.
Te boo demee Sédhiou day mel ni vraiment capitale bu mag, muy yoon bi, muy éclairage bi. Nga dem Marsassoum tam yooyu tam. Léegi fu mu toll nii mën naa wax ni Boudié, boucle du Boudié moo des vraiment. Buñ ko bitumé vraiment dinañ ne Macky Sall jaaraama, parce que def na lépp te kontaan nañ ci. Li am Marsassoum kontaan nañ ci, li am Sédhiou kontaan nañ ci, boucle du Boudié Nord kontaan nañ ci. Waaye léegi fi nga xam ne mën naa wax ne moom mooy poumon wu Sédhiou mooy boucle du Boudié Sud bi nga xam ne loolu bu ko defaree mën naa wax ne économie Sédhiou sax dina gën a développé.
Lu ëpp ci 80 % village yi nekk fii ci commune bi Jiré ji, ñoom ñëpp amuñu électricité.
Ñu ngi xaar PUDC, programme PUDC ñi nga xam ne président lancé na ko Bignona, mooy voyage am boobu. Dinañ defar piste itam, mais dinañ def courant ak yenn forage. Loolu ñu ngi ci am yaakaar, te am nañ fi benn partenaire bi nga xam ne commencé na liggéey ci juróom-ñaari village.
Mais ci wàllu électrification, danañuy renforcer seen capacité wu mini centrale yi, te dinañ réparer yi nga xam ne doxul, te loolu nekk na li nga xam ne soxla population, soxla bu tar daal.
Ci biir ndaje boobule ci la maire bu Jiré ji Mamadou Lamine Diawara di xamle dinañ implanter benn unité de transformation ci diwaanu Saame.
Aywa, ñu dellu si Ndakaaru, dem ci diwaanu Tëngéej, foofee boulevard Maurice Guèye. Askanu Tëngéej neen nag itam jot na rek ñu xoolaat ko, ndaxte itam dañu fay lalaka def yoo xamante ni si dafay ñaawal dëkk ba. Ñu ne saa yuñ jógee def ab liggéey jële leen fa, ñu dellu siwaat. Loolee la ñu naqarlu. Ousseynou Thiam, Ahmadou Bamba Samb ñoo ñu toogal ca Tëngéej ak li ko wax.
Ñu jàpp ne ci boulevard yi gën a taaru ci Sénégal lañ bokk, ak tolluwaay bi nga xam ne bi ëpp na 1 kilomètre 500. Lii di boulevard Maurice Guèye bu Tëngéej nag, daanaka dañuy agressé boor bu ne, ay garage yu taxi, ay jaaykat ci trottoir yi, ay raxaskatu oto. Mu doon nag encombrement boo xam ne bi neexul benn yoon lii di askanu Tëngéej.
Boulevard moom ni mel dafa xaaw a ñaaw trop trop trop, xaawul ñaaw sax, dafa ñaaw, parce que nag bon yéene waa Tëngéej yëpp mooy que ne boulevard bi xaaw doon lu taaru. Li koy man taaral nag moo volonté la. Bu ñu fàttali ne maire bi fi njiitu woon muy Mamaya, ki si topp tamit di Daouda Niang, ñoom ñëpp bi ñu yéegee amoon nañu yéene dañuy defaraat boulevard ba mu mel ni mu war a mel, waaye gis nañ ne boobu léegi dafa manqué volonté pour loolu mën a yegg.
Tëngéej, embouteillage bi commencé Dakar ba Casamance, koo wax embouteillage bi lay wax. Bon, ñu gis ne waroon nañ fi mën a am deux voies yoo nga xamante ne au moins dinañ am dégagement wu Tëngéej quoi. Bu ko defee vraiment ñu mën di génn à temps dem liggéey ji suñu place su liggéey.
Mu doon askanu Tëngéej wuy ñaawlu nag ñàkkuk suivi gannaaw bu ñu amalee ay opération de désencombrement. Ñu jàpp ne nag jot na ñu wut saafara ci xarkanam gi nga xam ne bii boulevard bi mi ngi koy wane tey.
Pour defar boulevard bi, bon, li si njiitu volonté la rek, laajul xaalis bu bëri, parce que route secondaire la ñuy retapé, defaraat ko, li fi encombré yëpp muy jaaykat yi ak oto yi nga dindi leen. Loolu bu ñu ko defee, yaakaar naa ne boulevard bi na mën a mel ni ñu ko bëgg. Te nag may fàttali que ne dañ ne boulevard bi, bon, buñ ne bu daaxul si Sénégal mooy yi nga xam ne moo gën a daaxal si Afrique de l'Ouest la. Kon dafa war a indee ak image Rufisque quoi, Rufisque bi nga xam ne moom la nit ñi bëgg.
Ci fàttali nag, équipe municipale yi nga xam ne nii jaar nañ fi yëpp fexe nañ nag désencombré lii de boulevard bi, waaye ba tey jii nag kenn mënu cee am saafara.
Tàggat yaram ak 16e de finale bu Coupe du Sénégal, amal nañu nag tirage bi tey ji ci àllarba ji. Fédération bi toppatoo wàllu football fii ci Sénégal moo ko amal. Ñu ne ndaje yu am solo: Casa Sports Ndiambour, Dakar Sacré-Cœur Stade de Mbour, Sonacos Génération Foot. Ñu ngi ko jàpp nag ndaje yi 21 ak 21 ci weeru mars bi ñu nekk. Mamadou Fall.
Match 16e de finale yu Coupe du Sénégal, ñu xam ko 32 équipe ñooy daje diggante 20 fan ak 21 ci weeru mars. Ab tableau boo xamante ni Fédération sénégalaise bu football moo ko génnee ci àllarba ji. Académie Darou Salam dana joué kii di UST bu Port, Ndiambour di laalek US Wakam, Duc moom dana songi ji kii di Olympique bu Ngor, Oslo FA di joué ak AS Pikine, Assure di dajeek US Rail, Teungueth FC Demba Diop Mbour, NGB Ñaari Tali joué ak Amitié bu FC, ASC Cambérène US Gorée, Dakar Sacré-Cœur Stade de Mbour, Sonacos Génération Foot, HLM Grand Yoff day dajeek Renaissance bu Ndakaaru, USC Saint-Louis, ASC Jaraaf, ASC HLM moom ak J bu Fatick, Casa Sports di laalek Jàmbaar, ASC Ngilimu Walidaan bu Thiès lay dajel, Linguère moom di dajeek Étoile bu Lusitana. Jàpp ni tableau yi nga xam te ni moo di huitième de finale yi, match yooyee buñ ko xamee daañu ko kon amal niki 24 ak ñaar.
Mamadou Fall, jërëjëf. Yegsi nañ ci ponk bu mujj li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ginnaaw bàcc yi léegi nag, jërë ngeen jëf. Ginnaaw bàcc yi léegi nag, damp yi. Président Macky Sall mi ngi damp ak a neng-nengal ñi mu duma woon ci wote présidentielle yi woon 24 février. Ubbi L'Observateur. Démb bi Conseil constitutionnel dëggalee ndamam ci élection yi ci premier tour bi ak 58,26 %, ne ko faluwaat nga, amaan nga beneen mandat, yaay monsieur le président. Moom Macky Sall dafa woote woon am ndaje, def discours am bu njëkk. Fa la waxee ne élection yi weesu na, ci sama gis-gis amul ku gagné, amul ku perte, réew mi moo gagné. Léegi nag tàllal naa sama.
Samay loxo ñëpp ngir ñu ñëw ànd ak man ngir ñu liggéey Sénégal. Macky Sall ne bàyyuma kenn, muy ku jëg politique gi, di société civile gi, di les forces vives de la nation, ba ci sax président Abdou Diouf ak président Lay Wade yi ma jiitu woon ci bopp réew mi, maa ngi woo ñëpp. Les Échos nañu Macky Sall wane na ak ma démb, woo na ñëpp ci waxtaan ba woowale Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade. Anki dina kay nañu happiness la Macky Sall woote, la détente la bëgg, dara bañ a dëgër ci réew mi baa muy teng. Li mu bëgg mooy lépp nooy, lépp yolom ngir njariñul Sénégal. Journal bi xamal ñu ne moom Macky Sall, ginnaaw bi mu faluwaatee 2 fan ci weeru avril ca la war a def prestation de serment. Nee na bu ca nuppee dana def ay proposition. Soleil national nañu le président national di Macky Sall woote na te it diggéen ay waxtaan, mu di dialogue bu ubbiku bu dul bàyyi kenn, waaye it bu am njariñ. Journal Direct Info moom it noonee la ñu ko xëy waxee ci xëtamu njëkk, mu di président Macky Sall woote na dialogue national bu yaatu. La Tribune nañu réewum Sénégal mi nekk ci jàmmi jëm jëmoor, loolee le président Macky Sall bëgg mu jeex, ba tax mi ngi woote jàmm ju wér. Abdoul Mbaye ne ñu ci xët mu njëkku Les Échos: man demuma, ne moom Macky Sall bu dee leer na ko ne gagné na élection yi ak 58,26%, kon soxlawul opposition bi ngir di dialoguer wala di gouverner. L'Observateur nañu ñu ci mel ne waa PUR ak maître Madické Niang, ñoom nee nañu noppi nañu ngir dem wuy ji président Macky Sall ci wooteem bi, waaye ci kaw wooteem boobee doon lu dëggu te la ñu fay waxtaanee doon njariñu réew mi. Waa réew mi di ñoom Idrissa Seck, L'Observateur nañu ñook ñi ñu àndal ba léegi yeeyu ñu yàbbi ci mbir yi. Gaa yu Pastef yi ñoom ni ñu jàppee wooteeb Macky Sall bi moo di non événement. Le Quotidien mel ne ku naan ñu Macky Sall def na li ko war, mais sage à la nation. Source A nañu taxawee na taxawaayu père de la nation. Modou Diagne Fada ne ci xët mu njëkk L'Observateur moom am na yaqin ci ne Abdoulaye Wade dina nangu loxo bi ko Macky Sall tàllal. Sa Daaru Muxti, Modou Diagne Fada teg ci ne li may ñaan mooy ñu am ne see Karim Wade génneet Khalifa Sall ci kaso bi. Barthélémy Dias ne ñu ci Vox Populi wax jaa ngi noone, li fekk Khalifa Sall génnul ci kaso bi, dialogue du mën a am ci réew mi. Maire bu Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Dias ni ñu ci ne kay bi waa APR xam nañu ne askanu Sénégal xam nañu lu ñu def, moo tax ñoom gars yi APR yi jamono ji ñu toll gàccee ngi leen di rey, gàccee gaa ngi leen di muucu. Mu ne du ca Guinée Conakry la ñuy lijjantee ëllëgu Sénégal. Kii di Karim Wade, Barthélémy Dias ne li ma koy ñaan moo di mu ñibbisi ci réew mi, ndax xeex bi ci réew mi la. Lu aju ci policier bi mu fekkoon ci otom démb, moom Barthélémy Dias mi ngi ciy waxtaan ak waa Vox Populi. Ñi doon wax naan Khalifa Dia, maire bu Géwul, responsable APR, ministre conseiller, tekkiwul lu bari ca Géwul. Journal Les Échos nee nañu ñooñee juum nañu. Khalifa Dia wan na leen boppam, wane na boppam ci woote yi weesu ne moo gañeel Macky Sall département bu Kébémer ak ndam lu rëy. 42 166 voix la am. Idrissa Seck soog a ñëw topp ci ginnaawam ak 26 739 voix. Voix mën a tekki yoon ci tubaab. Nañu jël yoon wi jëm ca banlieue bu Ndakaaru, seeti ci La Tribune jigéen ñi jàppale Macky Sall ca banlieue ba ba mu gagné élection yi. Yéenekaay bi nee nañu ba mu faloo moom Macky Sall, jigéen ñooñee mayuñu ko fu mu yàq ak nàkkam, ñoo ngi koy taxaw sikkimu ko ak seeni doléance. Journal bi nañu ñooñee ñu tuddee les fédé nee nañu liggéey nañu liggéey bu am solo ci ndamal Macky Sall ci élection yi ca banlieue ba. Ñoom nag mësuñoo politique, waaye bëggoon Macky Sall gagné moo taxoon ñu def ci seen yitte. Léegi nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Fatoumata Sall, madame Ndiaye mii seen présidente, jot na ci président Macky Sall mu gën a gestu jigéen yi ca banlieue ba, taxaw ci seeni tawat, wut ca saafara, donte sax mi ngi def, waaye dañoo bëgg mu gën koo yokk, ne lu ci mel na DER bi mu yokk financement bi. Yéenekaay bi di La Tribune ne ñu ci weneen wàll responsable APR ya foofe bëgg nañu it ñu jël Kër Massar def ko département, ndax nee nañu jot na ne foo xam ne 137 quartier ñoo fa nekk, lu mat 600 000 doomi aadama di fa yeewoo, foofee jaadu na mu doonub département, te loolee mu am ca Kër Massar. Fu soriwul dara Kër Massar di Malika fa la jëm. Ndeem si yàlla Ahmadou Seydi di xaleb 3 at bi ñu fekkoon ñu ray ko, sol ko ci saako, sànni ca filaawo ya. L'Observateur na nañu ki ñu jàpp na moo def jëf ju ñaaw joojee teg nañu ko loxo. Police bu Malika yàggalu ko fenn, jàpp na waa ji. Li ko sànk nag moom waa ji moo di bi mu rayee xale bi ba sànni ko ca filaawo ya, dafa dem am kum ko nittali, kookee moo ko yoole. Waa ji rey xale bi, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne M Thiam la tudd. Source a mel ne ku naan ko ay wax day yegg. Ki rey xale bi di Ahmadou Seydi, Mamadou la tudd, ñu gënoon koo xam ci Mohamed Thiam. Boutique la yore ca koñ ba. Wax na ni mu rey xale bii di Ahmadou Seydi, nee na da koo nëqal ci benn vase ba mu faatu, mu yab néew bi ci velom dem di ko sànni ji, waaye vélo bi attanutoon néew bi. Ci la jëlee xottu saako ceeb bu jeex, sol ci néewu xale bi, dem sànni ko ca filaawo ya. Mamadou Thiam ne li tax mu rey xale bii di Ahmadou Seydi moo di bàyyu Ahmadou Seydi da ko marabouté.
Mohamed Ndiaye, ñu sant la, gërëm la, sant leen tamit ci safo bi ak kóolute bi. Xibaar yi day wéy ci www.igfm.sn. Di leen ñaanal kendal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen kóolute, jaa ngeen jëf ci seen cofeel, duñu tàyyi di ko wax.